Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwati al iman, mustamiuna alkiram, maali al ulama, samahata shuyuux, ashaaba saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki tedd yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balwaq te di leen balaq, di ñaan Yàlla, yal noonu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fi ci Ndakaaru. Dellu siwaat na yéen seen émission bi ñu tudde jaar-jaar yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, te ngeen ci ànd ak seen mbokk Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw la nag, ñoo ngi doole ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, doole ñaan sunu borom subhaanahu wa taala, yal na doole faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yal nu Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am Yàlla noonu Yàlla, lu nu ñàkkit Yàlla noonu Yàlla. Lépp lu nu jaamu Yàlla, mu néew ak mu bari, yal na ko Yàlla nangu te fulandil nu ko. Lu nu mooy Yàlla, mu néew ak mu bari, lu nu xam ak lu nu xamul, Yàlla na nu ko Yàlla jéggal te sutural ñu àdduna ak àllaaxira. Yal na Yàlla yokk jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yal na Yàlla yokk dal ak juboo ci askan wi bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sunu kilifay diine, yal na Yàlla sàmm leen, aar leen, bàyyi leen ak seen sago. Kilifa gàllaaj la, yéenay sunu gàllaaj, ñooy seen wéttal. Yal na Yàlla ñëw ñetteel nu bi jaay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Sunu way dawee yi, sunuy wayjur ak seeni wayjur, yal na Yàlla jéggal leen te dugal leen ci àjjana yi gën a kawe bi jaay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbooleem ñi fi jiitu ji ñëpp, ñu ngi leen di jaal seeni mbokk, di leen massawu, di leen ñaanal yërmande ak njéggal. Yàlla sañ na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Ñu tëdd ci la hôpitaux yi, yal na Yàlla saafara leen, delloo leen seen sago ba ñuy dellu ci seen mbokk. Mbas mi ñu doon ñaan ak a tiit, Yàlla mi dara tëwul commencé na ko jeexal. Ah, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla kat moo ni la in shakartum la azidannakum, su ngeen ma santee ma dolli leen. Kon ñu sant bu baax a baax a baax a baax. Jërëjëf, alhamdulillahi rabbil alamin. Yal na jeex tàkk, yal na jeex tàkk, Yàlla yal na jeex tàkk. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax a baax a baax. Mbokk yi, ñu fas yéene ñëw ak yéen nag fa nu yamoon ak yéen ca àjjuma ji la ñu génn, te mooy nag bunt bi nga xam ni moom mujj ci Xilaasu Zahab fi siirati xayril arab, ci ama uhdia muxtaazan ala jalalin daahu fi safarin mawlaahu lil karami. Incha Allah, foofu nag la nu fas yéene dugg ak yéen, muy bunt bi nga xam ne nag ci la sang bi génne àdduna, bàyyi àdduna ci lëndëm, bàyyi ko ci ay xat-xat ak tiis tiis. Ndax sang bi alayhi salaatu wasalaam, bi muy laata gën a jamono, at mu nu dugg rek muy gën a neex, weer wu nu dugg muy gën a neex, semaine bu nu dugg muy gën a neex, bis bu nu dugg muy gën a neex, ba keroog sang bi alayhi salaatu wasalaam gën a àdduna. Àdduna bi leer nañ, kéefar dem, rafle dem, xiif dem, Yàlla indil nu donkaasi gi, ñu nekk ci jàmm, nekk ci xéewal, baarakallah. Waaye bi muy génn àdduna itam noonu la def, bàyyi àdduna ci lëndëm, bàyyi nu ci njàqare ki tiis, bàyyi ñu ci jafeñ-jafeñ. Ndax boroom kër bu génne àdduna rek dana bàyyi vide boo xamante nii kenn xamul kañ lañ koy sakk. Vide boobu tam kenn xamul kañ la fay jóge. Te mooy sang bi alayhi salaatu wassalaam génn na àdduna boo fekk am na 60 at ak 3, ci jamono yoo xamante nii tartar yi jullit yi ak àdduna bi lépp suude woon na ko, réglé woon na ko ba mu ne cooj, réglé sàppe yi ba mu ne rogg. Waaye nag kenn du fi sax, kenn du fi sax. Ndigam sang bi moo dem nag, ñépp war nañu xam ni daanu fi jóge. Alayhi salaatu wassalaam, li ngeen den dégg ñu koy wax ci moom yépp, ci dund gu gàtt googu Nga xamante ne amul sax 100 at, 70 at sax amu ko, 63 ans la am, muy 63 at, moom dong la am. Waaye ci la réglé adduna bi ci ay minutes wala ay secondes, ñëpp fu nekk baatu laa ilaha illallah àgg fa. Ñu bari di wax ashhadu an laa ilaha illallah, ñii commencé embrasser l'islam, ñii di ko bëgg, ñii di ko jàng ba Amérique, cinq continents yi amul foofu dem te doo dégg ñuy tudd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nga fa dégg jàkk, maa nga dégg fa ashhadu an laa ilaha illallah, alquran ji àgg partout dans le monde, salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Waa maam Alaaji Malik radiyallahu taala anhu, yow mi ñu toppaloon leer ga ba dara dul dara, nan la mujje? Mu ni: wa ama uhdi muxtasan ala jalalin daahu fi safarin mawlaahu lil karami. Wa salliyan ya ilahi wajziyan abadan anna muhammadan al-muxtar fil qidami. Wa ama uhdiya, maam Alaaji Maalik nee na atum 11, muxtaasan ala jalalin daahu fi safarin mawlaahu lil karami. Waaw, Alaaji Maalik, nee nga ñu léegi 60 at la dund. Tey nga déparé ah uhdiya, te mooy atum 11. Haa juróom la, del 4, 9 nga ma wax, ñaari aay bu ci ne 1 la, kon 11 la. Te nga ne 60 la. Mu ne déedéet, bi mu ñëwee Madinatul Munawwara la ñu tàmbalee. Bi mu ñëwee Madinatul Munawwara 11 at la fa def, kon def na 52 at ca Makkatal Mukarrama. Kon 11 ans la def fii, te mën na la Màkk def na fa 13 ans di woote, kon dund na 40 ans. Yàlla yónniwu ko, bi mu amee 40 ans ci la ko Yàlla yónni. Kon diggante 40 ans ak 52 ans daanaka 12 ans. Kon 12 ans wala 13 ans yi nga ne moom la def Makka, ci laa ilaha illallah rek la nekkoon ak julli juróom, li ci des lépp Makka la wàcce. Kon 11 ans ci la xeex Badar, xeex ci Uhud, xeex ci Xandak, xeex ci mbooleem xeex yépp, samp drapeau laa ilaha illallah, alxuraan wàcc, julli juma wàcc, koor wàcc, asaka wàcc, aj Makka wàcc, attey sëy wàcc, attey mbokk wàcc, lépp wàcc ci diggante 11 at yooyu, salawaatullahi wasalaamu aleyhi. Kon 11 fan, muxtaazan, fekk mu làq ala jalalin, ci chiifaru jalal. Lan mooy chiifaru jalal? Mooy 63 ans. Laam 30 la, geneen laam gi di 30, wax nga ma 60, jalal li jiin gi di 3, muy 63 ans. Gis nga Seydi Hadj Malick du wax chiffre, déedéet, maanaam sitta wala salaasa wa sittin, bu dee xam nga booy compter ci arab 63 ans, mais araf la lay wax, salaasa wa sittin, arbaa wa sittin, tisa wa sittin, yooyu moo doon làkku arab. Waaye gis nga chiffres yi dafa ñëw di représenter ay kii numérique. Moo tax tët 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 baax na daal, mu ngoog, mu ngoog daal. Moo tax mu ni 63 ans yi mu dund lépp lépp, 52 ans fee, 11 ans fii, nee na daahu, daa woo na ko, hu moom Moustapha, parce que damir bi day dellu si ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga daa, daa fiilu maadin, fiilu maadin, daa woote na ba pare, hu Moustapha moom damir ji, moom Moustapha ku ko woo mawlaahu ba fii safarin, ci weeru safar. Kon waaw, Alaaji Malik, naka lañ ni moom mi ngi génn àdduna ci weeru gàmmu, yow nga tudd fii safar ni weeru màggal, te mooy diggi weeru safar.
Mu ni mawlaahu, boromam moo ko woo lil karami, ca kërug dëgg ga. Dinañ ci ñëw léegi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi feebar ci weeru diggi, te mooy weeru màggal. Kon da ngay wax ni ma nga tàmbalee 2 fan bi 2 fan desee ci weeru diggi, bi ci 2 fan desee 12 fan ci weeru gàmmu mu génn àdduna. Danañ ca ñëw. Looloo war mu ni moom daahu, woona ko moom Moustapha fii safarin, ci weeru safar. Kon feebar bi ci safar la tàmbali nga ma bëgg a wax, ci weeru safar. Mawlaahu, boroomam, lil karami, ci këru dëgg ga. Ismalaahu xayyarahoo, ismalaahu xayyarahoo ani saxari fi za zuhdin wa za samami, zuhdin wa za samami. Gisal, ismalaahu xayyarahu, waxtaara mawlaa nga bëggoon wax kan. Waxtaara mawlaahu ismalaahu xayyarahu ani saxari fi za zuhdin wa za samami. Allahu akbar. Sëñ Cheikh Tidiane Sy ma nga ca kawoon, maa ngi koy nuyu baax sëñ Cheikh, di nuyu yaay Faatu ak yaay Awa. Nee na ma bàyyil noyyi, boo noyyee rek macha allah da nga jëlaat beneen élan. Ba nga dëgg. Mu ni waxtaara mawlaahu, borom bi subhaanahu wa taala moo ko tànn loo. Waxtaara mawlaahu, malakal mawti moo ne cëpp ñëw. Xam nga Fatimatu bint Rasul, malakal mawti dafa ñëw fekk mu tokk ci wetu baay bi, ndax Fatimatu ko bëggoon baay bi la. Sang bi ne ko déey, waaye bu ne jëyi nopp bi sang bi bëgg a wax, mu ni bëri siggi. Mu ni ko doom, yarewuma la nii, lan ngay yër ak a génn bu ma la bëggee wax nga siggi? Mu ni ko papa, damay def saa bu ma sëggee rek lu mel ne takkandeer moo may tiim, te su ma siggee dootuma ko gis, looloo ma jaaxal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko may ma loxo. Faatimatu roof loxoom te yooyu ci poqtaani baayam boobu sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni nii rido bi, mu ni ko ah, wax nga dëgg, malakal mawti la moo ñëw. Ñu ko exil ma yow malaka mi exil. Malakal mawti ni dareet. Sang bi alayhi salaam ni ko ajita zairan am jita qaabidan? Da nga ñëw ngir ziyaara si wala da nga ñëw ngir jël sama ruux? Fa qaala lahu jitu zairan aw qaabidan in chita. Mooy isma law xayyarahu, dama ñëw ziyaara si la, waaye ñëwit jël si wàlla sa ruux su la neexee, soo bëggee, soo bëggee. Moom la dégg Aïchatu dal ni ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko ki ma dégg muy wax ak yow day nuru la Jibril baat même fi daan dégg. Sang bi ni ko da nga koo dégg muy wax? Mu ni ko dégg naa koy. Mu ni ko Aïchatu yaa doy waar, macha allah. Aïchatu ku bëggoon sang bi la, soxnaam la certes, waaye nag li yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon woote da cee contribuer ba ñépp xam ne Aïcha mi ñëwuloon ci yem ci sëy rek. Léeg nga gis ko am koo xam ne nii day sëyee kilifa, waaye yem ca sëy ba rek, togg, fóot, paase néeg ba ak yu ni mel, waaye du jéem a xool jëkkëram ji li muy incarné lan la, lan lay woote, ñii fi ñëw ci kër gi, taalibe yi, lan mooy contribution. Ndax bari na ko ànd ak kilifa kat, yemale sa bopp fa nga war a yemale ak sa intérêt bopp, bu yàlla di séddale doo am dara. Bari na doo soxna yoo xamante ni seen jëkkër kilifa la, yor daara di jàngale, nga yem ci sëy rek, say doom nga kottu leen, téye leen, doo leen tarbiya wala nga tarqi leen ñu dem wut barke ci seen baay, wala ñu dem jaxasoog taalibe yi jàng Ngir ëllëg bu Yàlla di séddale ñu mu sédd leen. Déedéet, da nga leen di ko def leen comme tubaab. Waaw, jël doomi jaamur yépp def leen bant. Moo tax barke bi ñaare léeg-léeg mu teggi leen ak leeru daara gi, léeg-léeg mu teggi leen dem ci feneen, ndax Yàlla mbiram amul frontière. Waaw, ku nangoo tarbiya rek yaa koy jël. Ndeysaan, Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane, yal na Yàlla dolli ngërëmam, yokk leeram. Dégg naa ci wenn waxtaan mu ni Sëriñ Babacar Sy dañu ñëw benn ziar, yaakaar naa ziar général wala, nee na moom itam mu dugg ci rang bi, moom Sëriñ Cheikh dugg ci rang bi, dugg ci rang bi ba agsi, dugg nuyoo, ziar, tàllal loxo ñaanam. Sëñ Babacar ne: "Ah Cheikh, yow itam ci rang bi nga bokkam?" Mu ne ko: "Waaw, nit ñëpp mënuñu di rang, ma romb leen, ah ñëw mel ne sañ-sañ ak xejj xejj bi ma ci am la." Sëñ Babacar ne: "Ah waaw waaw, Yàlla da am na yu muy séddale nag, du ko mbakkar feggul kenn de. Ñi ne ci naaj wi di rang rek la koy jox de. Waaw, ñi ne ci naaj wi rek la koy jox." Moo tax boo demee Tiwaawan wala nga dem Touba wala nga dem Medina Baye wala nga dem ci dëkk yu mag yi, nga gis jigéen ñi ni ñu sonne rang yu gudd ci naaju tàng bi, ndeysaan. Du ñu buuxante, du ñu xëccoo, waaye dinañ topp benn par benn ba àgg fi ñuy ziyaara. Loolu nag am na solo, macha Allah. Mu ngoog. Kon Aysatu moomu nag noonu la meloon, ndax biñ koy jox sang bi, biñ ko koy may, 7 at la am, ñii ni 6 at. Sang bi denc ko ba moom 9 ans ñu door ko koy jox. Waaw, ku ñu mayee à l'âge de 9 ans, waana mariage précoce ba ñu doon wax. Kon tegal ma loolu fële, tegal ma fële mariage précoce. Liñ fi doon bañal l'islam lépp tey di jaar ci mbooy gi, tey gis nañu conséquences yi, gàcce gu rëy la nu jural. Waaw, barke dee boo ñaay dégg ngeen rek li xew ci miss yeeg yeneen ak yeneen, te yooyu rek a feeñ, yooyu dong nga feeñ nag. Ku deful mariage précoce rek def taxawaalu précoce te doo ci man dara. Waaye ñun ñëpp teg nañ suñu bët ni ay âge de 13 ans, 14 ans, ay âge de nangam nangam, 16 ans, ñooy taxawal di pandang pandang ba bët set, kenn du leen jàpp, kenn du leen ramasse. Seule garantie mooy nga am carte boo xamante ne may na la ngay taxawaalu. Ana ngor, ana l'islam, ana jom, ana éducation, ana mbaax? Yooyu yëpp teg nañ ko fële. Ma ngoog. Waaye lu ñu gën di dem rek, l'islam di leen gën di yey rek. Lépp lu l'islam tere, lànk leen rek. Waaw, di leen def leen ko wujj rek, def leen rek galgal bu mu leen roof rek ngeen ropp indi benn galgal rek, galgal bu ngeen roof rek mu génne ngeen indi beneen rek, dox leen rek, baax na. Afa ñoo xam ne toog ci télé rek ak ci rajo yi di wax sax, yaa perdre sa temps la, parce que tahsibuhum jamii'an wa quluubuhum shatta. Du ñu dañ mukk ci regretter ak réccoog modifier ay loi nañ def nangam, parce que xamoon ngeen ko, xamoon nañ lépp fi la jëm si. Waaw, mu ngoog. Aïchatou kon à l'âge de 6 ans, 7 ans ci lañ ko may sang bi, sang bi denc ko ba 9 ans ñu door ko koy jébbale. Mu nekk ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam 21 ans, sang bi génn àdduna bàyyi ko fi 63 ans, toogula góor ci lal, amul beneen jëkkër, ndax ummahatul mu'minin lañu, ñoom ñooy yaayi jullit yi. Moom la sang bi waxoon ne: "Xusu nisfa diinakum al haazihil humayra", jël leen seen genn wàllu diine ci ndaw su xonq su ndaw sii, te Aïcha la jublu woon. Aïcha moo wax jooju wax ni ko: "Ki ma dégg ngay wax day, ki ma dégg ngay waxal day, du Jibril bi ma daan dégg." Mu ne ko: "Cey, yaa doy waar, dégg nga ko?" Mu ne ko: "Waaw." Mu daal ni cel. Moom la sang bi ne wax ne Aïchatu, maanaam Fatimatu, lan la yow, lan ngay yërëmtalu? Fatima ni ko: "Maa ngi gis sama baay ci condition yu ma neexul, fi ma koy soppee di ko miin, fi ma boole ci boppam, maa ngi gis ay traces yu may seetlu ci moom, sama xol neexul ndax sama xel dafa am lu mu dem." Sang bi ne tekk ba yàgg, mu woo ko ni ko: "Kaay." Mu am lu mu ko déey. Ah, Aïcha daal di ree, non, Fatima daal di ree. Aïcha daal ni: "Wax man de jaaxle na, jooy léegi, ree léegi." Ah, ñu bàyyi ba ca kër mu daal di koy wone que lan la sa papa doon déey. Mun ngaa daan kooku nag secret d'état la. Gi nga, secret d'état, c'est très important, secret d'état la. Mu ne ko: "Loolu nag secret la sama digganteeg moom." Gis nga foofu lan fay jànge mooy kilifa déey la secret, waxuñu la nga dem di ko wax feneen wala nga di ko nettali feneen. Am na xeeti kilifa yoo xamante ne bu ñu la déeyee secret na bàmmeel rek. Man sunu réew mi rek laa gis ku ñu jël conseiller à la présidence wala conseiller président assemblée, wala nga nekk ku am solo ci armée bi, wala nga am ku am solo ci justice bi, Mer rek génn def conférence de presse. Mboolem secret yoo xamoon yépp nga dévaluer ko. Génne yépp taxaw na ni xoj na di xool. Xam nga ne bu fekkoon ne yaru ngeen wala ñu def leen nit, am na secret yoo xamante ne wala yenn responsabilité yoo xamante boo ko xasee ba am, am na yoo xamante ne dee sax du tax nga wax ko. Waaye mook nu ngoog leen rek kay moo ñuy bett ci yéen mooy ngeen tegu ci yoon. Loolu daal moom moo ñuy bett. Waaye tahsibuhum jamii'an wa quluubuhum shatta. Képp ku fi bàyyi la Yàlla rëdd, mënoo taxawal dara lu am xorom, mënoo taxawal dara loo xamante ne nii dana la jëriñ. Loolu moom Yàllaa ko wax. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Ma ngoog conseil président ku génn def conférence de presse, secret yi nga xamoon yépp nga séddale ko presse bi ni xew di xool. Daaneel république nga ci jublu wala daaneel institution wala haut conseil wala haut fonctionnaire wala nit koo xamante ne nii laal nga dara ci nguur, tu es protégé. Am na loo xamante ne nii journaliste mënu la interroger ba nga àgg ca ci wax. Loolu mooy homme d'état. République bu njëkk bi noonu la ñu meloon. Ca jamonoy Senghor, ca jamonoy Abdou Diouf, noonu la ñu meloon. Doo gis mukk ku mos a chargé wu dara ci état mer tax nga génn di def conférence de presse ak di dévoiler secret ak di vilipender secret d'état. Loolu mënta nekk. Xam nga dañu bëgg lépp feeñ wala lépp leer, waaye Yàlla defewul noonu. Yàlla dafa def bëccëg ba pare def guddi. Waaw, dafa def guddi def bëccëg. Ñeen ñi bëgg lépp leer, ku ne am nga looy nëbb loo xamante ne bëggoo mu leer, bëggoo nit ñi xam ko. Kon état tam noonu la, du léppay leer, du lu lépp la ñëpp di xam. Ku nekk dafa am fu sa compétence yam. Waaw, ñii ne ci armée bi la ñuy doxe ak la ñuy dunde, yoonu journaliste nekku ca, yoonu société civile nekku ca, yoonu keneen nekku ca, ndax la ñu téye moo téye pied bu dëgër ci état. Kon bu ñu ko politiser te bu ñu ko indi ci penc mi di ko wax. Ñun nag bu nee ay civil lañu nga xam ne ñun kenn yaroon lu nu neex wax, nanu ko yemale suñu démocratie bi, waaye bu ñu jëm ci justice bi, bu mu jëm ci armée bi, bu mu jëm ci institution yi nga xam ne moo nu boole. Loolu il faut que yéen ñi politique ngeen xam fu ngeen war a yem te yemale seen militants yi fi ngeen war a yem. C'est très important. Waaw, ndax itam am réew kenn du ko taal, am réew kenn du ko taal, te lépp boo ko ne fàng am na loolu loo ci sa jëmm ji, am na loo xam doo ko ne fàng. Kon ba lépp ne fàng, loolu baax na daal. Aïchatu noonu la ko Faatimatu wax ne ko loolu secret d'état la. Gis nga bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génne àdduna ci la koy door a wax. Mu ne ko léegi de mën naa la ko wax nag moom, ndax léegi régime boobu jeex na, ba beneen régime jàll, kon mën naa la ko wax. Mu ne ko lan la woon? Mu ne ko sama baay dani ma lan ngay yërëmtalu? Ma ne ko maa ngi gis sama baay situation yu garaaw, sama njort dafa ñaaw, loolu ma tax may jooy. Mu ne ko wax nga dëgg, malakal mawti moo fi ñëw léegi ni ma bàyyi la fi junniy at te boo dee dem àjjana ak nga dem léegi lu la ci gënal. Ma ne ko nag tànn naa man dem léegi. Loolu lañ doon waxtaane, waaye yow bul jooy, man juróom benn weer dong laa lay rawee, dama lay jiitu jëre pour defar terrain bi, après nga ñëw fekk si ma fa. Fatima dafa bég ci wax jooju ba jooy ya mu doon jooy da ko mujj bàyyi. Waaw, dafa mujj bàyyi, def ko mbégte. Xoolal ma loolu, ku ñu ne kaay nga génn àdduna léegi, yéen ñépp laay wax ba ci man mii tey, ku ci malaaka mi ñëwoon ni la ma bàyyi la fi junniy at te boo dee nga débrouiller ak nga dem léegi dem àjjana, lu la gënal? Wallaay am na ñoo xam ne bu doon ñooma dañ naan yu bàyyi ma fi junniy at te bu ma dee débrouiller. Wóolu nañu Yàlla, maanaam gëm nañu Yàlla, wóolu wuñu ko, gëm nañu Yàlla waaye wóolu wuñu ko, loolu rek la. Waaye sang bi alayhi salaam dañu ko préféré naa dem dëkkaale ji ak sama borom subhaanahu wa taala. Mu ngoog sang bi alayhi salaatu wasalaam, malakal mawti ne ko jiitu qaabidan, jiitu zairan aw qaabidan in shi'ta, dama ñëw pour siyaara si, waaye na ñëw itam bu jël si ruux su soo bëggee. Mu ne ko ana Jibril? Mu ne ko maa ngi ko bàyyi ci asamaan juróom-ñaar, malaaka di ko jaal sa ruux gi. Mu ne ko ndax man ngaa xaar? Ah, mu ñëw. Mu ne ko yow loo ñaan sa borom def ko. Mu ni ko kon may ko tuuti mu ñëw. Ni sut Jibril cëpp. Sang bi alayhi salaam sam nekk Jibril bégal ma. Mu ne ko asamaan juróom-ñaar yëpp ubbi nañu ko. Mu ne ko waxuma loolu.
Mu ne ko jigéenu uur ay ne yépp ngay taxaw di la teeru. Mu ne ko waxuma loolu. Mu ne ko bunti àjjana yépp ubbi nañu leen. Mu ne ko waxuma loolu. Waxuma la Asan, laajuma la Useynu, laajuma la Fatimatu, sama xeet wi laa wax, sama xeet wi laa wax, nan la Yàlla di mujjeeg ñoom? Jibril nga foofu de des naa fee xam nag dara, wax dëgg Yàlla, ndax man nga maa may nga ñaan malakal mawti mu may ma, ma dem laaji sama borom. Malakal mawti ko ne ko lu ngeen ñaan Yàlla defal leen ko. Jibril ne yool ba yàgg mu ni cëpp, ni ko sa borom nee na la mu la waxoon ci alquran, wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, nee na bu ëllëgee yawmal qiyaam dana la jox ba nga doyal, ni ko doy na, doy na yow sama borom, lu la neex ci saw xeet di nga ko dugal ci àjjana. Waaw, mu ngoog, mu ngoog, wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, Yàlla dina la jox ba nga kontaan ëllëg yawmal qiyaam. Mu ngoog. Waaw, maam Alaaji Maalik, nan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam mujje ak àdduna bi? Nan la mujje ak gileemam yu bari ya? Ana baxla ya? Ana alal ja? Ana pouvoir ba? Si xaaj maa ngi ne na waxtaara du mooyu na, ndax tànn na mawlaahu boroomam, tànn na dëkkaale ji ak boroomam. Ismallaahu ba ko Yàlla tànnaloo, ismalaahu xayyarahoo ba ko Yàlla tànnaloo, nga des fi 1000 at te boo dee ma dugal la àjjana, ak nga dem léegi dem àjjana loo gënal? Mu ne ko préféré naa dëkkaale ji sama borom. Ginnaaw moom tànnaloo na. Waa maam Alaaji Malik, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nu mu def? Saxaaba yi nag, ana Ababakar, ana Omar, ana Ousmane, ana gileem yi ñépp ne na ani saxaari fi ngoog, lépp la dumooyu. Ani saxaari fi dumooyu na wan ginnaaw. Za suhdin, di boroomuk dogu, za samamin, di boroomuk gëmu fatuus ci léppi àddina, soxlawut ci dara, daa yiy dëkk dëkkaale dëkk boroomam subhaanahu wa taala. Waaw maam, feebar bi nan la ko dikkee? Nettali ñu yow mi nga xam yaa noonu yaa xaayisal baxri li asdaafi indiya asdaafun biha duratul ala min al jalami. Yeewinu mu ni
Hawa yadan inda badin fi taabubihi haara rahilu lahu fi yawmil alami. Wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadan al-Mukhtar fil qidami.
Jënd leen loolu gura weer wee sori. Maam Alaaji Maalik nee na hawa yadan inda baadin fii taahubihi, fii taahubihi xaana raxiilu law fii yawmihi alami. Nee na 14 fan moom la sang bi alayhi salaatu wasalaam tëdd. Nee na bisub talaata la feebar. Moo tax gaa yi, taalibe yi, ñu baree bare ba duñu bëgg ku leen entré bisu talaata. Waaw, bisu talaata de moom, comme sang bi moom alayhi salaatu wasalaam moom talaata la entré, ndax talaata la feebar, talaata la feebar. Ngoog talaata, alarba, alxames, aljuma, samedi, dimanche, altine, talaata, alarba, alxames, 10 fan, sallallahu alayhi wa sallam. Nee na diir boobu yépp nag kenn gisatu ko, lu dul ko am accès ci kër ga. Benn nga fay goro, nga takk doomam, mbaa sa doom di fa sëy. Ñii rek ñoo mën a joxe xabaaru sang bi alayhi salaatu wasalaam diiru 10 fan yoo xamante ne nii kenn gisu ko, kenn déggu ci moom dara, ndax métitu métitu dëgëj la ko attaqué. Wallaay ne Alaaji bi Saaxu moo ko waxee noonu. Ba bis bi muy faatu moom sallallahu alayhi wa sallam, bis boobu feebar, xam nga dee dafa bari doole, Moom bala mu lay yóbbu dana la saafara. Bari na koo xamante ni wér na ba ay mbokkam am yaakaar, ndeke ci guddi gi lay faatu mbaa ci suba gi lay faatu. Noonu noonu la dee di mel. Léeg-léeg nga yóbbu sa malaat, am ci moom yaakaar lool, mu ni la: "Ah, toggal leen ma nangam, toggal leen ma bisaab, mbaa toggal leen ma nangam, toggal leen ma supp, dama bëgg nangam." Ñu togg lépp, ah, ñu alhamdulilah rabbil alamin, ah, macha Allah, yal na Yàlla xeeb dolli, yal na Yàlla xeeb dolli. Ndeke boo demee ci guddi ga lay faatu mbaa ci bis ba lay faatu. Dee moo mel noonu. Waaw, du la fekk mukk nga laati kaaf, mu lay tegaat beneen laati kaaf, déedéet. Moo tax bis mu faatoo, fajar googu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli si na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli si na, ndax néegam bi foofu mu nekk, maanaam foofu ñu ko denc noonu ak minbaram bi, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan: Maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Waaw, gaa yi nag dañ naan na maa bayna xabri, waaye xabri du wax ja de. Maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Waaw, sama néeg bi ak sama minbar bi, rawdaa ngi fi, jardin wu àjjanaa ngi fi, foofu la àjjana nekk. Laa ilaha illallah. Yàlla baaxee na noonu ba nu dem ba tëdd fa, ba xalanku fa. Yàlla nañu fa dellu. Waaw waaw. Oh, ndeysaan, boo gisee minbar bi, booy xool fi minbar bi nekkoon, escalier boobu ngay séen noonu ak ci kanamu jàkk ji fi imam bi taxaw noonu, ci kaw diggante boobu ak fi ñu ko denc, loolu mooy moom foofu lay wax. Bi ma fa jëkkee ne yoxoos, li ma yëg du ma ko wax kenn, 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 kenn. Ndeysaan, Pape Diomaye Thiaré, journaliste la woon, fii la nekkoon. Pape Diomaye, maa ngi lay nuyu baax. Moo fa jëkk jàpp sama loxo yóbbu ma, ndax boo fekkee man ca biir rek laa daan ñam di ba pare di seey. Waaw, bég a bég a bég. Pape Diomaye ni ma: "Ah, àgg goo ci sang bi de, àgg goo fi ñuy wax barabam bi." Ma ne ko: "Ah kañ dem naa." Mun ma: "Déet, kaay rek." Ñu julli timis ba pare, gars yi di tëj bunt yi rek, mu tëb xëcc ma, ñu dugg ci biir, boole ñu bokk, boole ci ñu tëj ci biir. Waaye gis nga bi ma ne yoxoos foofu, wallahi dama nelaw foofu. Mënoo fa, foofu bokku ci àddina lan foofu, non, foofu bokku ci àddina. Loolu moom kenn mënu ko nettali nit, kenn mënu ko nettali nit, xanaa nga yem ci rek. Maa ngi nuyu waaye Pape Diomaye Thiaré baax, mon ami, macha Allah. Moo tax boo taxawee noonu ci minbar bi, ñiy nodd ci kaw la ñuy taxaw tiim nit ñi. Waaw, nit ñi foofu la ñuy taxaw di tiim nit ñi. Moo tax bi ñu liqaamee, Aboubacar di jiite, sang bi daal di ñog ñogi. Ndeysaan, bi mu nee ñog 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 ñog, fel rido bi, ndax néegam moo ubbi ko ci kanamu jàkk ji, mu gis leer gi di melxati ci biir jàkk ji. Sang bi alayhi salaatu salaam, kanam gi dafa meloon ni lumière. Waaw, bu musan di génn, boo ko xoolee day mel ne lumière bu ñu taal. Ndaka mu ne tëll, mu gis ni jàkk jaa ngi leer, amaat beneen formule, ñu xam ne sang bi mooy ñëw. Ababacar daal di reculer, duggaat ci biir mbooloo mi pour bàyyi sang bi mu jiite. Allahu akbar. Sang bi ne ko: "Ababacar, continuel jiiteel mbooloo mi." Ndeysaan, Tafsir Abdourahmane Gaye, maa ngi lay nuyu. Tafsir Abdourahmane Gaye, sa grand théâtre bi duñ ko fàtte mukk. Tafsir dafa waane, macha Allah, dafa waane te man li muy def. Nee naa la at moomu nit ñi joxe nañ fi xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla ak technicité boo xamante ni tafsir da ko def keroog ci grand théâtre, macha Allah, bi mu ñuy décrire demuk yonent bi alayhi salaatu wa salaam, loolu kenn mësu koo gis, kenn mësu koo gis. Ndeysaan, maa ngi koy nuyu au passage, di nuyu baax Chérif Mamina, di nuyu ñoom kàbb. Ndeysaan, mbokk yi nga xamante ne ñoom lay àndal. Liggéey nga lu rëy ci liggéey bi, ba léegi mi ngi koy def 2STV, macha Allah, yal na Yàlla defal barke. Nee na Aboubacar, sang bi ne ko: "Jiiteel, continuel." Ñu julli ba pare, ah, sang bi toog, ndeysaan, taalibe yépp yaakaar, taalibe yépp yaakaar, ndeysaan. Aboubacar di ko: "An nawbatul yawma li Habibatu bintu Xaalida. Tey de dama bëggoon dem aye yi ci sama soxna sële ca sun xo aaliya, sun xo aaliya." Keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaayee ànd ak Aboubacarin Siddiq, Xaalida mii moo nekkoon njaati géy Aboubacarin Siddiq, këram la daloon. Xale bi ci bis boobu la juddu, ñu may ko Aboubacar mii.
Xoolal ma lii rek. Allahu akbar. Chet, xam nga amoon na doom ju jigéen. Doom ju jigéen jooju mooy kéemtaan ba ngay dégg. Moo tax nga Xilaas Zahab, gis nga téere mag ñi, li nga ciy xam doo ko xam feneen. Te téere mag ñi, billaahi, li nga ciy xam mënoo ko xam ci beneen téere, ndax téere yëpp dañ ko asaf, yi dañ ko dagg, yi dañ ko monté, yi nangam nangam. Waaye boo bëggee lu complet, lu complet, lu mat sëkk, jàngal téere mag ñi. Xaalida mii, Habiba bintu Xaalida, guddi gi mu juddoo mooy guddi gi sang bi fanaan si moo Abubakarin Sadiq. Ci la yaayam wasin xale bu jigéen bi, ñu may ko ko. Xale bu jigéen bi, bi Abubakar di génn àdduna, dafa mel na ko, maanaam jigéen la woon daal, maanaam dafa, li mu bëggoon wax mooy dafa ëmb daal. Waaw. Léegi nag Abubakar di wax ak Asma ak ñoom Aïcha, di mel na lu leen di dénk. Waaw, mel na lu leen di dénk. Daani ko ñaari doom de, ñaari doom yu jigéen wala ñett ñu jigéen daal laa am. Mel na daal, mun ko, ah, papa, yow ñaar nga am di, maak Aïcha. Mu ni ko, ah, dafa mel ni Habiba sa tante ji doom ju jigéen la am. Jigéen, te booba kat wasinagul, doom ju jigéen la nar a am. Xoolal ma loolu, ba mu juddoo di doom ju jigéen. Mu ngoog, kon Habiba ngoog. Mu ni ko, mu tàggu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ni ko dama bëgg a dem ci sama soxna si la ci sun Aliya, fa laa aye. Sang bi ni ko mën nga dem, amul benn problème, mën ngaa dem. Ndeysaan. Ah, mu daal di dem, foofa la dem aye ji fa. Waaye nag fa la ko xabaar ba fekk nag. Oh, chet. Wax naa la xawaa yadan, feebar ba yadan la, 14 fan. Fii baadi taahubihi, ci waajtaay, ci lenn ci borom xam-xam nee na 14 fan ci waajtaayu dem gi. 12 fan la am ci weeru gàmmu. Kon 2 fan ci digg gàmmu la ca am. Kon digg gàmmu gi muy diggi wa mooy, wax naa la ko léegi, am na ca 2 fan ca weeru safar wa. Mu fekki 2 fan yi mu am ci weeru gàmmu muy 14 fan. Kon 12 fan ci la faatu ci weeru gàmmu wa. Kon sang baa ngi noonu. Altine daal mooy bisam. Altine ca la juddu. Altine ca lañ ko yónni. Altine ca la génn Màkka. Altine ca la dugg Madinatul Munawwara. Altine ca la faatu. Salawaatullahi wa salaamu aleyhi. Moo tax mu daan ko woor, da daan woor bisu altine. Mu ngoog, moo tax mu ne xaana teew na arraxiilu dem ga. Xaana arraxiilu teew na dem ga. Lahoo ñeel ko moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii yawmihil alami, ci bisam bi ñépp a xam, muy bisu altine. Waaw, muy bisu altine. Fi yawmihi, fi yawmi mawlidihi, fi bayti Aishatin qabla zawali bi shahri mawlidil azami. Mu ngoog, xoolal maam Alaaji Maalik ci way wi, wax na la bis, wax la lieu, wax la heure, wax la weer, wax la at. Juróomi mbir tudd na ko ci benn bayit. Moo tax mag ñi, macha Allah, kenn du ñooma. Salawaatullahi wa salaamu alayhi. Nee na fii yawmi mawlidihi, bisa ngoog, mooy bisu altine bi mu juddoo, nee na ci la faatoo. Fii bayti Aïcha, lieu baa ngoog, wax na la lieu bi nga xam ni moom fa la faatoo. Ndax Aïcha moom bi muy sonnee ba sonn, sang bi dafa ñaan soxnaam yi leen te ngeen may ma féete ak Aïcha, ndax yërmande ak cawarte gi Aïcha sawaroon. Loolu nag dafay am ci soxna. Léeg-léeg nga am ay soxna, dëgg-dëgg nga am ci koo xam ne nii nag la mu àttan ci yow ak la mu la yéene ak la nga ko jaral du ko jaral ñenn ñi. Waaw, dafay am nag. Doonte nag yamale mënees na koo def. Waaye ndeysaan sunu baay bu mag bale, sunu sëriñ, sunu kilifa, sunu soppe, Ah, est-ce que tudd tur bi dagan na? Ah, du yaakaar dara nemu ci de. Mu ngoog sëñ Abdou Mbàkke mu bàyyi Cheikh Khady dafay faral di wax nii. Waaw, sëñ Aliou ne moom ndax yemale ñaar ñu yemul nag moom bokk na ci maandu, yemale ñaar ñu yemul. Waaw, yemale ñaar ñu yemul. Comme dañu yemale nag, ah, boo yemale ñaar ñu yemul nag moom kenn xamul loolu mu doon. Kon daal ci néegu Aïcha fa lañ ko bàyyi moom sang bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye Yàlla dogal na itam fa la Aïcha nekkoon. Aïcha ka yoroon mook moom, mook moom ba ni Yàlla dikkee. Kon place baa ngoog, wax naa la heure ne na qabla zawal. Waaw, 1h30 avant 14 heures ci diggante boobu. Ndax wax naa la weer fii shahri mawlidihi, ci weer wi nga xam ne mooy weeru gàmmu, te mooy weer wi nga xam ci la juddoo, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngoog, mu ni li laylatin qiila aw laylayni qad xalataa wa qiila fi hubbihi fabxas wala tanami. Nee nañu genn guddi wala ñaari guddi qad xalataa yu wéy nañu fii xubbihi ci 12 fan ya. Gis nga xubbihi fii rek la ñuy jëfandikoo sedd ci chiffre. Gis nga xaa alkubeer gi, xaa gi, waaw. Adam dellu laa yaakaar, adam dellu, yéen mag ñi, ñun xaaw nañu wax. Adam dellu, miim adam dellu, miim deel. Adam dellu gii te mooy xaa gi, juróom-ñett la. Waaw. Xaa bii juróom la. Ñaata nga ma wax? Waaw. 8 plus 5, ñaata ngoogu? Juróom-ñett ak juróom. Kon 13 a ngoog. Baa gi ñëw muy 14. Ay ci jour mu ngoog. Kon 14 fan ya mu ngoog. Ca la feebar ba, waaye 13 fan, 12 fan ya ca weeru gàmmu wa, nee na ca la loolu amee. Ñii nee nañu guddi la ko def, ñii ne ñaari guddi la def, ndax sukuraat si dafa tàmbalee génn guddi àgg ci guddi ga ca des. Ñii ne sukuraat si dafa tàmbalee ci fajar gi, maanaam dafa tàmbalee ci timis gi ba ca bët set ga, ba ca digg bëccëg ga. Noonu loolu la ñu wax. Ñu ni noonu la doon sukuraate, salawaatullaahi wa salaamuhu alayhi. Mu ngoog, mu ni fii yawmi sulasaa, mu ni qiilal ufuulu lahu xissan. Nee na ci bisub talaata ba, am na ñu ni ca bisub talaata ba ca la ñu ko yëge, ca la wàcce, maanaam ca la ñu yëge dem gi mu leer nañ. Xat taaba leer teey na lorop fii bad'in wa muxtatimi, ni mu fi ñëwee woon noonu la génne woon, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Maam Alaaji Maalik, sang bi alayhi salaatu wa salaam, nu ma mujje? Mu ni fii qawli lashhari, fii qawli lashhari anna dafna laylata arbiaa'i fii jawfi layli fadri waxtakimi. Mu ne fii qawli lashhari, wax ji gën a siiw te gën a bari luñ koy wax ci borom xam-xam yi, nee na anna dafna, naka rob ga, laylata arbaa'i, guddig àllarba, àllarba ca guddi, fii jawfi layli, ci digg guddi, nee na ci lañ ko rob. Fadri, xamal, waxtakimi, nga xereñ ba xam lu ko waraloon. Maam Alaaji Maalik, lu waraloon loolu te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle ni nit ku bu génn àddina ci suba nanu ko rob, bu dafa génn àddina ci ngoon nanu ko rob? Moom mu génn àddina altine, yendu kenn robu ko, fanaan altine kenn robu ko, bët seddi talaata kenn robu ko, ñu yendu talaata kenn robu ko, fanaan bët seddi àllarba kenn robu ko, yendu bëccëgub àllarba toute la journée kenn robu ko, ba xaaji guddi ñu di ko door a rob. Lu ko waraloon, Maam Alaaji Maalik? Mu ni min daxshatin, min daxshatin axaroo dafna nabi wa listishgaalihim man yuwalla kalla amrihimi.
Min daxshatin, premièrement mooy jaxasoo. Jaxasoo ak ñàkk a xam fu ñu jëm ak jaaxle rekk moo leen jàppaloo. Axaroo moo tax ñu tardé, yéex a daf na rob annabi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak yeneen wala istigaalihim ak yittewoo man koo xamante ni yu wàllaa mooy wuutu kalla amrihim seen mbir moomee ak xilaafa gi kan moo koy tooge. Loolu rekk la woon, ndax dañu ni Omar jógul, yaa war a doon xalifa yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am ñu ne Ousmane jógul, yow tam yaa war a doon xalifaam. Am ñu ne Ali jógul, bu dee ñoom ñoo ko war a doon, yow yaay mbokk mu sës rikk ci moom, kon yaa war a doon xalifaam. Waa Lansaar, waa Medina, ñoom it ne déedéet, doxandéem buy jiite ci Moustapha la tàmbalee, ci lay yem, ñoo leen dalal. Kon yéene topp suñu ginnaaw, waaye du ngeen ñu jiite. Coow le ne kur, laa ilaha illallah. Altine robuñu ko, talaata robuñu ko, àllarba robuñu ko, ba xaaja guddi ñu di ko door rob, ndax mënuñu woon am kenn. Maa ngi la wax léegi nag, Aboubacar mii booba ma nga ca sunxu aaliya, foofa lañu yoroon Xabibatu bintu Xaalida doon soxnaam, fa lañ ko fekk ni ko musiba am na de. Mu ne maa, mu ne sang bi wax nañ ne génn àdduna de. Aboubacar fa la bàyyi dàll ya ak mbaxana ma, fas wa mu war tegul laytaay ci kawam, noonu rek la war rek rëppatal wut si dëkk bi. Bi mu dikkee nag fekk dëkk bi ni selaw, la ilaha illallah. Nee na Ousmane dafa lu mënul wax. Omar moom dafa ngàmb jaaseem ni bu ma dégg, ba ma dégg kenn dee na rek, ba ma dégg fi baat boobu, deewul, daa def ne yonent Yàlla Moussa def. Waaw, daa jëli woon, dafa jëli courrier rek. Waaw, waaye deewul. Maa ngi dégg ba kenn ku ni dee na ma dog sa loos. Seydina Ali dafa lafañ, fi mu toog mënul jóg, day raam. Fatima, Aïchatu tëj bunt bi, muur ko ba mu jekk, téye caabi ji ni kenn du fi dugg, deewul. Ñépp jaxasoo. Baayam Aboubacar bi ñu ko tàggee yonent bi, mu rëppatal daw ba ne deret ci biir kër gi, gis Aïchatu yor caabi ji, mu ñëw weñaar loxo bi nangu caabi ji, ni kàccit bunt bi, jàkkaarloo sang bi alayhi salaatu wasalaam, mu tëdd tëraay bu jekk. Aboubacar ni këpp ci kawam, ni ko xat tibta yaa Badr fii alayka, ni nga fi duggee woon noonu nga fi génne, dara taqu la, set nga wecc, ni nga juddoo woon ci sa wayjur wu jigéen wa noonu nga génne, amuloo fi benn bàkkaar. Dëkk bi ni selaw, giléem yépp nga bëmbandoo, mbaam yépp nga xandoo. Sang bi dem na alayhi salaatu wassalaam, ñépp jaxasoo. Abubakar daal ne Bilaal noddal. Bilaal nodd, mu gis waa Lansaar ni leen, ñun nag bu ngeen nee yéen a ñu dalal itam dëgg la, waaye fàttali ko leen ñii jóge Màkka it dañoo bàyyi seeni kër, bàyyi seen alal, bàyyi seeni doom, bàyyi seen lépp ngir topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñun tam am nañu mérite, te mérito nañ ko nag. Kon nag demee leen xel. Coow li ne kur, opposition bi taxaw, parti au pouvoir taxaw. Omar ñu ne ko yow rek yaa war a doon xalifa bi. Ousmane ñu ne ko yow dong yaa war a doon xalifa bi. Ali yow dong yaa war a doon xalifa bi. Waa Lansaar ñun ñoo koy doon. Xëccoo bi ni kur, coow li ni kur. Waaye Ababacar dese na xel, waaye sang baa ngi ci biir néeg bi, leer nañ, kanam gi milax milaxi, mel na mi ngi dund. Soo ko xoolee rek gis ni mi ngi muuñ. Allahu akbar, salawaatullahi wasalaamu alayhi. Waaye mbokk yi, bëgguma continuer lii, bëgguma ko continuer, Yàlla xam na ko. Nañ dégg ni sunu baaraam rek, mën naa am xëy na àjjuma jee bu ñu ñëwaatee tension bi gën a wàcc, mën naa am ñu mën a àggale nag alayhi salaatu wasalaam. Waaye fi mu nekk nii moom.
Mëneesul àggalu wax ci nan teg foofu rek suñu baaraam, incha Allah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax a baax a baax. Yàlla xam na ko. Di leen di wax Mbaab Laay Jéey moo nekkoon ci technique bi. Di nuyu suñu yaay bu baax a baax a baax, suñu Nafisatu Jara, suñu yaay bopp ji, di yaay ci yaay Aysa Kayre. Ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziyaar, di nuyu ñëpp. Incha Allah bu guddee, Imaam Momar Seck dinaa àndaat ak moom ci Al Minbar. Ñu teg foofu suñu baaraam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.